Noonu ñoo ngi taxaw ak kenn koo xamante ne frère ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës la. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woyal waxtaan bi. Ñaa, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Doumbia, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee mbooloo mi yëpp. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Caatu Mbëbës moom mën naa ñun ñëpp suñu frère la quoi. Tey nag mu doon bësam. Xam nga ñëpp taxaw pour jàpp si quoi, comme yéen rek. Xanaa di ko ñaanal ca kaw ca kanam rek, Yàlla may ko ndam lu seddu guy.
Mais ñu gis tey jii nii seen mbër di bëre ki nga xamante ne mooy Ngel John. Est-ce que xam ngeen ko, Ngel John?
Waaw, gis nga, maanaam mbër mu ndaw soxlawul xam adversaire am quoi. Na xam boppam quoi. Préparer si tous les plans rek. Loolu la quoi. Ñun moom, wax dëgg Yàlla, Ngel John dañ ko jël nii.
Dëgg la.
Pour parce que dafa bokk suñu yoon.
Dëgg la.
Mais wallahi, li ñuy liggéey ak li ñuy entraîné xajul si moom.
Mais lan la ñu mën a xaar ci combat bi?
Lépp. Te nag maa lay wax, uppil say bët ngay xool.
Dëgg la.
Ragal naa ni ku yéex doo gis jël bi.
Ku yéex doo gis jël.
Ku yéex doo gis jël bi.
Mais mobilisation bu ñu gisoon premier combat bi, est-ce que dinañ ko xaaraat tey, incha Allah?
Bii moo raw wallaahi.
Bii moo raw.
Gaa yëpp ñu ngi si ginnaaw Caatu Mbëbës. Nga wax da ngaa woote people boo xam ne doo xam fu muy yem.
Dëgg la.
Wallaahi. Te incha Allah li ma la mën a wax daal lenn la. Na ñëpp xaar daal. Lu bees tàq mi ngi ñëw.
Na ñëpp xaar.
Caatu Mbëbës bu bees tàq.
Caatu Mbëbës bu bees tàq.
Teer yu bees tàq.
Ok, ñoo ngi lay jaajëfal, di la kontaane.
Kontaan nañ si.
Waaw, ñu taxawaat ki nga xamante ne mooy Dev, doomu nday Caatu Mbëbës. Dev, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Seen mbër war a laale ki nga xamante ne mooy Ngel John tey.
Waaw, Ngel John nañ wala dajal. Pare nañ nag ci côté bu ne.
Dëgg la.
Ci côté bu ne nañ pare. Dinañuy ñaan suñu borom rek. Nañ ñaan suñu borom rek.
Waaw.
Si làmb ji nga xam ne Yàlla sutura, parce que lépp sutura la xaj. Di ñaanal suñu mbër, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex ba si làmb ji ñuy jëm nii. Lu bees tàkk na ngeen koy gis.
Mais physiquement, mentalement, tactiquement pare ngeen?
Physiquement, mentalement, tactiquement pare nañ si lépp. Sa waay lu muy indi, indi nañ ko lu ko raw. Bilaay wallaay.
Ok, mun nañ xaar gars yi tey stade ngeen remplir li nga xamante ne mooy tribune bi.
Lu leer.
Lu leer.
Dañuy feesal tribune bi. Feesal si koñ bi, yóbbu ko tribune ba.
Yóbbu ko tribune bi.
Waaw.
Mais ban sensibilisation ngay jox ñi nga xamante ne ñooy supporter temps yi, violation bu am ci làmb ji, affaire yooyu?
Waaw, ñun moom lu ñuy ñaaxaat gars yi, non violence la ñuy ñaax gars yi. Parce que làmb ji, violence bu ñu ko indee si làmb ji rek, mooy maanaam làmb ji lay yàqu. Parce que làmb ji mooy suñu culture. Làmb ji mooy suñu cosaan. Kon nañ ko fonk suñu ñaar loxo. Ñu jàpp ko, jàppale tamit képp ki nga xam ne yaa ngi si làmb ji. Non violence laay woote. Ñun non violence nañu demee si làmb ji, non violence nañuy ñibbi si waat si.
Jëlal sama xarit. Waaw, looy wax ci combat tey bi?
Damay wax ci combat bi, dama daan wax comme d'habitude, ndax damaa naaje, maa ngi soog a ñëw.
Yaa ngi door a ñëw.
Waaw.
Tey Garga lan la nar a indi stade?
Garga lu mu nar a indi stade tey ji? Bot rek.
Mbor rek.
Ndax waaw.
Ah.
Waaw, tey de xam nga yaa bëgg a xam dimanche bi rek moo tax dama ne xoolal moo ma ko tàmmal, bëreel daan ñibbi.
Aja, am na solo, ñoo lay kontaane di la jaajëfal. Ngiraan jëlal ma kii sama xarit bi, maa lay nuyu.
Lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Sa teewaay.
Ah, Jarga moo ma ko jaral tamit. Sama mag ju baax la, baax na ci man torop tamit. Yàlla na ko Yàlla may ndam, ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek moom.
Yéen a ko ñaanal Yàlla.
Waaw, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais lan la ñuy xaar ci Garga tey?
Ci ndam, victoire rek.
Victoire.
Waaw.
Bëre daan wala day door mu toog?
Bëre daan rek ñibbi.
Bëre daan.
Moo ñu ko tàmm.
Mais fàttali ñu sa tur, noo tudd?
Maa ngi tudd Mama Diallo.
Mama Diallo. Ay, sa tur neex na. Sama xarit bi, kaay jëlal ma ko ngiraan. Aya, mooy nii, jëlal ma Baye Fall bi. Baye Fall, ñoo lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaar.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñu si jàmm baax.
Mais tey ñu gis seen mbër di bëre ak ki nga xamante ne mooy Ngel John.
Waaw.
Mais lan nga ñu mën a wax ci combat bi?
Waaw, combat bi, waaw. Xanaa ndam rek. Ndam rek incha Allah.
Mais est-ce que xam ngeen ku ngeen di bëreel?
Waaw, xam nañ ko, xamuñu ko. Waaw, ñun daal suñ mbër moo ñuy intéressé daanaka. Waaw.
Mais tactiquement pare ngeen?
Waaw, ñun pare nañ bu yàgg. Instant yii dañuy xaar heure bi jot rek.
Da ngeen xaar heure bi jot. Mais ban message ngay sant ñi nga xamante ne ñooy supporter yi, temps yi violence bëri na ci làmb ji?
Waaw, ñun moom ku ñu xam moom xam ne ñun moom duñ def ay violence. Ñun daal wóolu nañ suñ mbër. Suñ mbëray def lépp.
Seen mbër def
ñu yëngal ci kaw, mu yëngal ci suuf.
Ok, ñoo lay jaajëfal di la kontaane. Ñu taxawaat ak keneen koo xamante ne doomu nday Caatu Mbëbës la, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay grand bi.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax a baax.
Seen mbër war a bëre ak ki nga xamante ne mooy Ngel John.
Ngel John, waaw.
Tey la.
Tey la combat bi, tey la, waaw.
Na ngeen di waajee combat bi?
Waaw, combat bi waaj nañ ko, waaw, niñ ko war a waajal rek. Mbër nekk na see entraînement am. Instant bi nii li si des daanaka bëreetul.
Dëgg la.
Daanaka pare nañ daal, instant bi moom pare nañ.
Mais pare ngeen daal.
Waaw.
Mais xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Ki ñu bëre xam nañ ko bu baax. Kooku arbitre bee ko fi bàyyi.
Arbitre bee ko fi bàyyi.
Billaahi, arbitre bee ko fi bàyyi.
Saa ndaanaan la de.
Waaw, yow sa waay, arbitre bee ko fi bàyyi.
Ah.
Caatu Mbëbës moo ko gën a doon ndaanaan foofu.
Caatu Mbëbës moo gën a doon ndaanaan. Ok, ñu lay jaajëfal di la kontaanee. Nee naa leen tey jii tey du yomb fii, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy zone de recasement. Caatu Mbëbës moo woote. Caatu Mbëbës nag bu wootee dara du yomb.
Gars yi dañuy dem xooli ambiance, bu ko defee ñu dellu ci incha Allah léegi-léegi ngiraan.
Ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, maa ngi sant Yàlla baax.
Yow lan nga si Caatu Mbëbës?
Caatu Mbëbës maay umpaañam, di jabaru ndijaayam.
Di jabaru ndijaayam.
Waaw.
Loolu am na solo.
Caatu Mbëbës daal lañ dañ koy ñaanal gudd fan ko ànd ak wér. Yàlla di ko may ay ndami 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 ndam. Ndax Caatu Mbëbës mii xale bu baax la. Xale bu mbokkam gërëm ak fameem ak waa koñ bi. Tubaarkàlla macha Allah, xale du jooñu ni Caatu Mbëbës, mag du jooñu ni Caatu Mbëbës. Tubaarkàlla macha Allah, li ko war mi ngi koy def. Liggéeyam bi muy liggéey, damay ñëw fekk palaasam. La ma soxla mu jox ma ko, tubaarkàlla macha Allah, duma ko fay dara, fekk maa ngi yor sama xaalis. May ñibbi dem ñëw ni ko sama xaalis jeex na, mu yëkkati waat paas jox ma ni ma demal. Xanaa Caatu Mbëbës sa baax. Xale bi dañ koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla may ko ay combat ay combat.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Seen mbër war a bëre tey ak ki nga xamante ne mooy Ngel John.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal rek Garga moom dañ koy ñaanal rek ndam rek lañ koy ñaanal ndax ku baax la.
Dëgg la.
Dañ koy ñaanal ndam rek, yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy. Loolu rek lañ koy ñaanal. Tiituñu si moom daal, dañuy dem bëre daan ñibbi si.
Am ngeen yaakaar tey seen mbër dina daan?
Waaw, daan ñibbi.
Ah, combat bi dina gaaw wala du gaaw?
Combat bi moom ñoolu daal ñu ngi ko teg si loxoy Yàlla rek, ñun daal ñu ngi ñaan Yàlla suñu mbër. Yàlla na ko Yàlla may ndam mu daan ñibbi si incha Allah.
Mu daan ñibbi si. Aja moo ngi noonu, ñoo ngi lay jaajëfal di la kontaane. Mais xoolal ngiraan da nga may jëlal li nga xamante ne moo nekk si waañ bi. Gis nga maire yaa ngi nii, xaritu Caatu Mbëbës yi moo taxaw ki nga xamante ne mooy kii moo nekk si kii bi. Waaye maire, lii lan la? Sauce bi ngay préparé, ah, sauce bi nekk nii. Ah, ñoo ngi lay nuyu maire.
Maa ngi leen di fay, na ngeen def?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax.
Tey seen mbër war a bëre ki nga xamante ne mooy Ngel John, nekk champion, nekk xale boo xamante ne lamb da koy yaakaar. Mais est-ce que tey jii pare ngeen yéen waa kaaw ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës?
Waaw, ñun pare nañu. Parce que Caatu Mbëbës mii xale bu am jom la. Xale bu am ginnaaw teg ci nag. Koñ bii ñëpp la fi jox cër. Amul benn problème. Ñun ñoo jàkkaarloo de. Mais wax dëgg Yàlla, xale boo xam ne xale bu baax la. Xar bu am yar am teggin. Niñ koy ñaanal mooy dem dóor ñibbisi.
Ceebu jën bu xonk ah.
Ceebu jën bu xonk la.
Cur.
Cur.
Ah, kon Garga noonu la nar a def mbër bi tey.
Waaw.
Dóor ko ba mu xonk.
Daan ko.
Daan ko.
Jéggi ko.
Jéggi ko.
Ñëw Kër Massar.
Ñëw Kër Massar. Yow ñoo ngi lay kontaane.
Na ngeen def?
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Baal ñu faal ñu sa tur.
Fatou Niang.
Fatou Niang.
Waaw.
Lan nga ci ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës?
Ñun ñooy jigéenu Garga.
Dëgg la.
Garga dafa baax ci ñun. Bu meloon ne duñ fi taxaw du nekk fii sax naa dañuy togg ak a yàq.
Dëgg la.
Mais dañ koy ñaanal tey bésam bi lu mu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Bu soobee Yàlla day dem daan ñibbisi. Yëkkati ñu nag ba ci kaw. Macha Allah. Gis nga de mooy nii Bintoo ngi nii, mooy jigéenu Garga tey munta wax rek.
Dëgg la.
Mi ngi nii.
Dëgg la.
Ñëpp a ngi nii.
Mais yéen a ngi bëre mbër bu saf sap.
Ah. Ñun fa ragaluñu loolu.
Ragaloon leen loolu.
Ragaluñu loolu.
Ah.
Waaw.
Kon mën nañ xaar di tey Garga dina xeex, dina bëre.
Dina xeex, dina bëre, dina ko daan.
Dina ko daan.
Incha Allah.
Ok, moo ngi noonu, ñoo ngi woon fii ci nga xamante ne mooy waañ bi. Dégg ngeen lu ñu wax gars yi, nee naa la Caatu Mbëbës bu wootee rek gars yi ñëw. Tey combat bi du yomb benn yoon te incha Allah xaar leen ko si G5 TV ak ki nga xamante ne mooy Khalil. Gars yi dañuy xool yeneen gars yi, bu ko defee ñu taal leen seen micro fas yéene waxtaan ak ñoom. Giraan aca ñu dem. Aca moo ngi noonu, ñoo ngi taxaw ki nga xamante ne mooy Baba Jaxal. Baba Jaxal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, fay nañ la. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla jul si yeneen bi, sant si ñaar waajur, Maam Thierno Babou Laye, yàlla na fi yàgg te wér, borom daar, yàlla na fi yàgg te wér. Bu ñu si jógee nag di nuyu jàmbaar, di bégee ñëpp, di seet si ko nga xam ne mooy Xaadim Garga, mooy Garga suñu champion, suñu ndaanaan, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais sa teewaay.
Waaw, sama teewaay fii sama dëkk la, Malika fii nii, ndax depuis 2010 ba léegi maa ngi woon fii, joxe naa fi mburu, fooyee naa fi. En plus tamit Garga nekk suñu doomu nday, suñu nit, suñu lépp, suñu waay, ñu yàgg a ànd, ay nitam tamit du suñu nit, te ay garaam ñoo ñu yar, moo waral sama teewaay fii nii.
Moo waral sa teewaay.
Waaw.
Mais est-ce que xam ngeen mbër bi ngeen di bëreel?
Ku ñuy bëre, est-ce que ñun ku ñuy bëreel moom xam na Garga? Est-ce que moom ku ñuy bëreel ñoom moom mbër bi?
Waaw.
Est-ce que xam nañu moom?
Est-ce que xam na leen?
Waaw.
Peut-être mu xam leen, mais yéen est-ce que xam ngeen ko yéen?
Non, ñun soxla ñu koo xam, xam ñun lan lañ soxlaa xam. Yàlla may ko wér ak tan mu teew si. Bu teewee ñu jàpp ko daan ko, ñun loolu lañ soxlaa xam, te di ko ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla may.
Mais tamit di la laajal li nga xamante ne mooy sa combat bi.
Ñooy dégg promoteur yi ngi lay seet si di waxtaan ak yow, fu mu toll?
Waaw, promoteur yi ñu ngi ñuy seesi, ñu ngi wax ay combat, mais xam naa d'ici 3 jours, 4 jours, incha Allah dina sotti. Te bu ñëwee, Yàlla na doon lu gën si ñun, Yàlla may ñu si ndam lu rëy. Di nuyu suñu jàmbaare ñi ñuy àndal, ñoo xam ne ñoom àlla ay ñoom Malick Zéro, jàmbaar yooyu noonu, surtout waa Malika, Kër Massar, ndax jaxal jaxal fépp la. Wëndëng bi wëndëng fépp la. Sam-sam fépp.
Mais mobilisation bu jaxal di indi, loolu lan la?
Waaw, loolu dañ koy sant Yàlla rek, sant Yàlla. Ñun xamuñu sax, dañoo waajal suñu bopp, ndax jaxal bu xewlee ñëpp topp ko. Mais loolu duñ ko ndamoo, dañ koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla na yokk, Yàlla na Yàlla xeeb doole. Loolu.
Mais loolu ñu mën a wax ci violation bi am ci làmb?
Non, làmb amul violation, man gisuma lool.
Ah, lu wax lool?
Xam man la laa gis, ñun ñëpp benn lañ, Sénégal lañ dëkk. Képp ku xam jaxal xam nga ne jaxal moom non violence. Ay supporters am duñu def ay violence, te làmb ji amul violence. Am na leen loo xam ne boo ko bëggee gis rek da nga koy gis, mais soo ko bëggul gis rek doo ko gis. Di ñaan Yàlla ñëpp, ñëpp ay sénégalais, di ñaan Yàlla ñëpp jàmm, Yàlla na jàmm yàgg xew fii nii. Waaw.
Mais lan ngay wax chaîne bi di G5 TV?
Waaw, G5 TV, G5 TV, man Baba Jaxal mooy suñuy télé. G5 TV mooy suñuy télé, ñooy di télé askan bi, di télé waa Sam-Sam, di télé waa Kër Massar, di télé àdduna bi. Di ko ñaanal nag, Yàlla na doon télé bu mag a mag a mag a mag mag. G5 TV Yàlla na doon télé bu mag a mag, kon ni ñuy tuddee 2S ak TFM ak ñëpp. Di la ñaan Yàlla na doon télé bu mag. Di nuyu nag ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw, ñi nga xam ne caabi da leen féete ginnaaw. Lii génneel ma ko, damaa bëgg nga génneel ma ko, ndax ñooñ samay nit lañ. Maanaam samay grand frère ñi nga xam ne ñu ngi si biir kaso bi, ku mel ni Ibou Ndaw Lon, ay ñoom Baboy, samay boy ñu may àndal, ay ñoom Wëcc, ay Amasi, ñooñ noonu, ay Buuna, Baye Sidi Moja, surtout Baye Sidi, jàmbaar yooyu noonu ñun amuñu seen fay, ndax Baba Jaxal mënul dem saa ñooñu, te ñooñu ay jàmbaar lañ, gor lañ, bañkat lañ. Waaw, booy ñi nekk si biir kaso bi rek, képp ku nga xam ne yaa ngi dëkk Malika, Diamaguène, Sicap Mbao, Boune, ñëpp, Pikine, Yëmbal, Diamaguène, ñëpp ñëpp, yàlla nañ génn si jàmm ak salaam ba ku nekk mën a nekkaat si ay activité am ak yiteem. Di wax loolu noonu. Lii nag damaa bëgg nga génneel ma ko nag, bilaay walaay. Buuna, Baboy, Ibou Ndaw, Lon, samay grand frère, ñoom Amasi, ñooñu musuma leen faate, ay ñoom Malick, ah wëcc booy noonu, ay ñoom Aline, booy yooyu noonu du ma leen mos a faate, ndax samay nit lañ, ay Moja, ñooñu di ñaan Yàlla ñu génn si jàmm ak salaam, dégg nga.
Ok, ñu ngi lay kontaane di la jaajëfal. Kooku mooy champion Baba Jaxal, dégg ngeen lu mu wax. Aja, mooy noonu. Mooy noonu, ñoo ngi taxaw kenn koo xamante ne xarit la ci ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës, mu tudd Jaxal. Jaxal, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Doumbouya.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax kay.
Tey ñu gis seen mbër di bëre ak ki nga xamante ne mooy Ngel John. Est-ce que xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Waaw, non, xam nañ ko, xamuñu ko, ah. Waaye ñun l'essentiel, ñun suñu mbër nañ gën a xam quoi. Parce que xam nañ qualité yi nekk ci moom. Te xam nañ tamit li muy daj. Waaw, xam nañ li muy daj bu baax. Xam nañ tamit, xam na tamit lu koy xaar. Waaw, moo tax tamit gars yi mobilisé nañ, nekk ci ginnaaw.
Lan lañ mën a xaar ci ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës?
Caatu Mbëbës xam na lu koy xaar, ndam rek incha Allah. Jàpp rek daan. Waaw, parce que moom li war yëpp def na ko. Ndax boobu ba léegi tamit combat bañ jàppee date bi yàgg na. Te boobu ba léegi tamit mi ngi ci affaire yi di dugg ko génn ak ay mbokam. Ak gars yi nga xamante ñoo dëkk ci koñ bi yëpp. Ñu ngi ciy jàpp bu baax. Te moom tamit aussi tamit nekk koo xam ku neex a tegtal la, ku neex a teg ci yoon la. Waaw, mbër nag moom boo complété rek am na yoo xamante ne tamit nit ñi ñooy ñëw dooleel la quoi, jàppale la.
Dëgg la, dëgg la.
Jaajëf.
Mais man laaj la benn question: est-ce que mbër moo war a gën a am fit wala ñi muy àndal, wala ñi muy àndal ñoo ko war a gën a ëpp fit, affaire yooyu?
Non, mbër ku ko xam-xam ne mbër mooy loolu, borom fit la, borom fit la, borom jom la. Moom xam na loolu.
Ndax mbër moo war a ëpp fit ñi muy àndal wala ñi muy àndal ñoo ko war a ëpp fit?
Mbër moo war a ëpp fit. Mbër moo war a ëpp fit ñi muy àndal dañuy complété rek pour yuuxu, tàccu, xam nga. Zibile, waaye li des moom mbër moo koy mootali.
Dëgg la, am na solo. Mais tamit ñu gis violation ci làmb ji tey jii nii, nit day bëgg dem làmb sax, mais instant yi day xalaat li nga xamante ne mooy violation buy ñibbisi. Léegi lan ngay ñu mën a wax ci li nga xamante ne mooy violation bi ci làmb ji?
Ñun Yàlla dafa def ñun ba combat bi taxawee ba léegi, chaque dimanche dañuy réunion pour nga xamante ne lépp loo xamante luy yàq làmb la, ñun duñ ko def, ndax ñun suñu mbër amul dara, amul beneen métier lu dul làmb. Kon ñun duñu nangu kenn du ko yàqal métier am. Parce que ñun tamit aussi ñi ngay gis ni ñun ay dañoo yor suñu métier.
Responsable ngeen.
Waaw, dañoo yor texte tamit, dañoo yor suñu métier, bëgguñu kenn ku ñu ko yàqal. Kon tamit moom bu nekkee ci métier am, képp ku ñëw da ngay ñëw jàppale ko ci métier bi muy def. Booy fii non violence nañuy dox.
Noonu ñoo ngi taxaw kenn koo xamante ni doomu ndeyu ki nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës, muy Njool Waalo. Njool Waalo nag ko xamul dégg nga ko. Njool, sa teewaay tey?
Waaw, suma teewaay moom du lenn lu mooy Garga suma nit la, suma waay la, day sonn sumay bës. Moo tax bu amee bës du ma am jàmm, barke Alxuraan.
Dëgg la.
Waaw.
Mais ngeen am combat bu nga xamante ne yéen ki nga xamante ne mooy Ngel John la, est-ce que xam ngeen mbër bi ngeen di bëreel?
Waaw, ñun moom daanaka xamuñu ko bu baax, mais li ëpp solo mooy xam sa mbër, xam qualité yu mu yor, loolu ëpp solo. Ni fii làmb ji ñëpp a mën a bëre. Waaw, te am naa yaakaar su mbër bu baax bu jàppee day am ndam si kàttanu ku tedd, ndax am na doole. Waaw, am na yar, am na teggin.
Mais mën nañ xaar combat bu gaaw.
Waaw, mën na gaaw, mën na yéex. Làmb des fois nga yàqamte, nga bëgg mu gaaw. Waaw, mu yéex. Nga bëgg mu yéex, mu gaaw.
Mais côté xeex, est-ce que seen mbër pare na physiquement, mentalement? Ci côté xeex.
Pare na si lépp. Barke Alxuraan, pare na si bëre, pare na si xeex. Waaw, ñun daal dañ koy ñaanal suñu borom may ko ndam lu waaw sedd te gaaw. Waaw, sedd te gaaw.
Mais dañoo remarqué tamit tey instant yi nii violation bi bëri na ci làmb ji. Lan nga ñu mën a wax ci violation bi?
Waaw, xam nga làmb moom ku nekk ak li lay yëkkati. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw unique ngir seetaan làmb, am na ñoo xam ne dañoo ñëw unique ngir dem ngir yàqate. Ku yàq moom mënoo koo aaye yàq. Mais loolu noonu xam nga am na tëni nañ si jël seen waaw matuwaay. Mais ñun moom lenn moo tax a jóg, dem jàpp daan ñibbi. Wallaahi.
Ok, am na solo. Mais Ndiol, sa combat.
Waaw, Njool moom mu ngi xaar gaay yi rek.
Promoteur yi ñoo ngi lay woo wala?
Non, man promoteur amul ku ma si woo, mais xam naa ne maat tey bu bëggoon ma bëre, ma bëre. Maat.
Maat ah.
Waaw, maat bu bëggoon tey ma bëre, ma bëre.
Waaye Maat utal le grand champion combat. Ndiol Walo lamb namu na ko.
Noonu la demee.
Waaw, moo ngi noonu, ñoo ngi lay jaajëf.
Non, pare nañ bu yàgg. Pare nañ bu yàgg.
Lan nga ñu mën a wax ci mbër mi, ci Caatu Mbëbës?
Ah, Caatu Mbëbës ñun moom xam nga mooy yar bu nekk ci moom la. Waaw, ba pare jox cër ñëpp, respecté ñëpp, respecté entraînement am. Waaw, ñun moom lamb moom dépassé wuñu benn yoon quoi.
Waaw, xam nañ ko nii rek.
Champion la de.
Waaw, champion, ñoo ngi koy dégg, ñoo ngi koy dégg rek.
Da ngeen koy dégg.
Waaw, ñoo ngi koy dégg, waaw.
Est-ce que jëloo leen combat risque?
Non, ñun luñ jël ñeme nañ ko ñun.
Lu ngeen jël ñeme ngeen ko.
Luñ jël ñeme nañ ko, barke Serigne Touba.
Mais lan nga ñu mën a wax ci ki nga xamante mooy Caatu Mbëbës?
Waaw, gone gu boo mu doon booy bu baax. Booy bu bëgg ay waajuram. Waaw, booy boo xam ne jox na ñëpp cër, barke Serigne Touba Mbacke. Amul xarama Yàlla ak kenn. Di ko ñaanal bis bii nag, Serigne Touba ak borom daaru may ko si ndam gu sedd guy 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 guy. Waaw, non violence nag.
Sa teewaay.
Waaw, sama teewaay moom mbër mee ko waral, ndax mbër moom wax dëgg fa la baax, daa jox ñëpp cër, respecté ñëpp. Waaw, ñu koy ñaanal nag suñ borom bu fekkee fay na ko xolam, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Noonu ñoo ngi toog ki nga xamante ne mooy Boussa Mbaye, di kenn koo xamante ni jigéenu Caatu Mbëbës la. Boussa Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay ziyaare bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Sa teewaay.
Waaw, sama teewaay xanaa di jàppale sama rak rek. Di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam. Ndax dëgg Yàlla ay fameem ak ay mbokkam kenn merewu ko. Ay dëkkandoom it kenn merewu ko. Xanaa nekk ci famille bi di def lu baax, di wax lu baax, di dimbali ñëpp. Ñu koy ñaanal rek. Yal na ko Yàlla may ndam.
Mais seen mbër muy bëreel dafa mën a dóor de.
Waaw, day dóore kay. Borom doole la, xamul nànk.
Déedéet, ma ne yéen seen mbër, ku muy bëreel dafa mën a dóor. Mooy Ngel John.
Ah, bu ñëwee rek fekk ñu fi rek. Waaw. Di defanteeg moom rek.
Da ngeen téye loxo yi xanaa?
Ah.
Da ngeen téye loxo yi?
Déedéet, duñ téye loxo yi, dañuy defanteeg moom duñu mën rek.
Jëflanteeg moom ba mu saf sap.
Waaw, defanteeg moom ba mu saf sap.
Ok, ñoo ngi lay kontaane. Mais ñu toog ak keneen koo xamante ni Maguette Mbaye la, ci ki nga xamante ni Maguette Mbaye la, muy mag ci ki nga xamante ni mooy Caatu Mbëbës. Dama koy bàyyi mu nuyu ngeen. Maguette Mbaye, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yow, loo ñu mën a wax ci mbër mi nga xamante ne mooy Caatu Mbëbës?
Xanaa yaru, baax, bëgg ñëpp. Du ma ni ñun rek la bëgg, dafa bëgg ñëpp, boole ñëpp. No problème. Ak Serigne Touba, dañuy ñaan Yàlla rek mu defal ko jàmm ak salaam. Loolu rek lañ koy ñaanal.
Waaw. Mais lan la ñu mën a xaar ci làmb tey jii?
Lépp nag, ndax bu dee entraînement rek mooy maye ndam, Yàlla dina ko maye ndam parce que ñime na ko.
Sa 6 heures du matin lay jóg dem entraîner. Bala muy ñëw fekk ma ubbi, ma defaral ko ndékki lu toog nag mu ndékki demaat entraînement. Bu fekkee entraînement rek moo koy may ndam, barki Serigne Touba Mbacke Garga day am ndam. Te Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñoo bokk ndey ak baay, waaye nit ñi bëggee sa dafa ëpp. Barki Alxuraan, bëggul ñu mar, bëggul ñu xiif, bëggul ñu jaaxle, lépp lu mu am ñun la ko indil. Nekkul Samba àlla, nekkul tamit Samba Tàkko. Su may wax si moom sax sama xol day fees, ndax man sama xarit la, barki Serigne Touba, lu ne laa koy wax te day comprendre. Bëggul ma mer.
Mais tey jii dañoo gis làmb ji dafa bëri violation. Te à chaque fois dañ naan ñi nga xamante ñoo dëkk si banlieue bi ñoom ñooy indi violation bi. Lan nga ñu ci mën a wax?
Moom de ku mu àndal moom violence doo ko indi. Parce que moom li ma la waxoon rek, no problème. Moom xamul violence, xamul tamit problème. Boo bëggee indi problème sax mu ñëw wax ak yow. Kon kooku yaakaar naa Yàlla yaa jàmm rek la koy defal. Lamb ji dina sedd guy, du am benn problème. Yal na ko Yàlla fay xolam nag, loolu rek laa koy ñaanal.
Aca moo ngi noonu, am na solo. Ñoo ngi toogoon nag ñi nga xamante ne ay jigéenu Caatu Mbëbës lañ, dégg ngeen lu ñu wax, am na solo trop. Ñoo ngi leen di jaajëfal, di leen kontaan. Noo tudd?
Sel Pay.
Sel Pay. Xanaa mbokk Mor Pay nga?
Waaw, moo xam raxam laa, raxam.
Raxam la.
Waaw.
Anamu?
Moom da mu ngi Yoof.
Mu ngi ci jàmm.
Waaw, mu ngi si jàmm kay.
Mu ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, mu ngi si jàmm kay.
Mais lan ngeen di waajee combat bi?
Ii, combat bi ñu ngi koy waajal ba mu bëri doole kay.
Ba mu bëri doole.
Waaw, amul leneen.
Da ngay dem stade yow?
Incha Allah. Ku ma fa jiit na ma masa.
Mais looy wax ci violation bi?
Ah, violence yow ñun non violence la ñuy demee, amul leneen. Billaay, dem indi ndam li incha Allah. Na Garga daa baax.
Waaw, Doumbouya, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax sax.
Sa teewaay?
Waaw, sama teewaay mooy lenn rek la quoi. Ñëw si combat mbër bi incha Allah. Jàppale mbër. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dem parce que saa lu des bëreetul quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Mais lan nga ñu mën a wax ci mbër mi?
Non, mbër moom boo bëggee dégg-dégg, def na lu mu war a def. Entraîné na, ku ko xool xam ne mu ngi si état de forme quoi instant nii. Lenn rek moo des. Ñaan Yàlla, Yàlla mi may ndam mu may ñu ndam. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla quoi instant nii.
Mais xam ngeen ki ngeen di bëreel?
Non, ku ñu bëreel non xamuñu ko quoi, mais dégg nañ tur bi, dégg nañ tur bi, xam nañ ne bërekat la mooy loolu. Mais dafa fekk lu gën a garaaw quoi. Ñun nag moom instant yii nii jëm ñu ko xam parce que ñun lu ñu liggéey ñun moo ñu intéressé, mais pas moom lu ñu liggéey quoi. Te incha Allah ba diñ si xam dara si kanam.
Ah, Caatu Mbëbës daa baax nag. Amul benn problème. Nit bu baax la moom. Te daa bëgg ay mbokkam moom. Tey moom yal na ko Yàlla may ndam rek, moom lañ koy ñaanal moom.
Mais mère bi nee nga wax ko si français. Loo bëgg a wax ki nga xamante mooy Caatu Mbëbës?
En fait, Caatu Mbëbës c'est quelqu'un de bien moom. Amul benn problème, ah, bëgg na mbokkam moom. Te dafa bëgg sama papa nag moom. Bi combat bi amee ñëw na wax ak sama papa tout ça moom. Dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam rek si xol bu sedd gi mu jik ko nag.
Kon buñ sant Yàlla, julli ci yonente bi, sant suñu ñaari waajur. Waaw, ki ñu dajal ñu xam nañ ko bu baax. Saliou Diono. Ñu gën ko xam ci Ngel Jono numéro 2 bu Ngunjaan. Ne ko dañ koo xam ci xamuñu. Xam nga li gën a rafet nagu seras ñaaw dee rafet dee.
Loolu foo ko teg?
Ki ma yor ma ko xam. Xale la. Liggéey la xam. Ñax jariñu. Bilaa wala xam nga lu ma koy ñaan. Ñee bu ko ñaanal rëy ñaanal ko gudd fan. Mooy ki ma ko ñaanal gudd fan.
Mais lan nga ñu mën a wax ci français buñ ko jàppee du doy?
Moi, c'est parler français de leader. C'est toi. J'ai travaillé beaucoup. Inch'Allah, Rabbi, c'est que jàpp te gagne, c'est te frappé, Inch'Allah.
Ko ñaanal Yàlla may ko ndamul jàmm.
Waaw.
Garga baax na. Maag yaa bokk ndey ak baay, waaye su ma ñëwee du ma bëgg a ñibbi. Bu ma xëyee lu ma am jox ma, su may ñibbi mu taxañ lu bari ni ma yaay am. Am na yar, am na teggin. Li mu bëgg Yàlla na ko sunu borom may. Xale bu baax la, xale bu am yar la. Lu mu am joxi mbokkam, jàppale yaayam, jàppale papaam, jàppale ay rakkam, ndax amuñu lu moom.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Baal ñu fàttali sa tur.
Anta Mbaye la.
Anta Mbaye. Lan nga ci ki nga xamante ne mooy mbër?
Waa mbër bi moom sama doomu bàjjan la. Waaye dafa baax ci ñun. Lu ne la ñuy defal. Ñun ñoo ko war a joxe ne, waaye moom fu ñu dajee yaakaar na ne moom moo war a yëkkati dindi ci poosam jox ñu. Soo ko fekkee caaro ci boppam, man léeg-léeg sax dama koy làqatu. Mais dama ni tey moom Kii Garga dama koy làqatu. Ndax fu ma leen dajee lu mu yor lu ne da koy jël jox la ko nga yóbbu. Waaw, di docteur ci biir famille la. Ñii mu pikiir, ñii mu joxi doom. Waaw, ku baax la ci ñun. Di ko ñaanal Yàlla la mu am ndam lu sedd guy.
Man xaw ma ko. Lamb ji tey ji laa ko yëg.
Tey nga yëg ko?
Waaw, lamb ji tey ji laa ko yëg, billaahi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax xam nga man moom damaa nekk xamante rek man farlum benn mbër.
Dëgg la.
Man képp kuy yow ke masa ngay takk ngam rek. Su ma yëgee sa combat léegi-léegi sax damay ñëw seedaan si la.
Dëgg la.
Waaw, man lamb lay doon.
Mais dañoo far si wéyu ba ñu ne Baye Gora nee na dafa bàyyi woon ay mboqam, léegi dellu na ci ay mboqam.
Waaw, si man damaa bàyyi woon samay mbokk.
Lu la jaral loolu?
Non, xam rek soo bëree daan sa premier combat ku ne day ñëw am ci yow wàll.
Dëgg la.
Parce que yaa ko asa àgga nga fekk àgg ko.
Dëgg la.
Waaw, ku ne naa bàyyi ko affaire bi yow la xam nga. Moo topp sama fudd tamit. Waaye instant man delluwaat naa ci samay mbokk léegi.
Delluwaat nga ci say mbokk.
Non, delluwaat naa samay mbokk.
Mais yan combat lañ lay wax ni? Maa ngi dégg sa combat ak ki nga xamante ne mooy caatu kii Boy Plateau.
Boy Plateau.
Ak Caatu Fora.
Ak Caatu Fora, Caatu Robos. Ñett ñëw ku ci ñëw baax na. Mais instant man dafa bi daf maa yee, damaa war woon waa sama bopp. Billaay walaay.
Ok, ñu ngi lay kontaane.
Waaw, maa ngi di gërëm xam nga di leen sant. Dinaa yéen moom fu nga ma fekk da nga may sargal. Dama ku may sargal rek. Maa bëgg naa ba ci kanam Yàlla. Da ma ak yéen incha Allah ba aljana.
Amiin amiin. Ñoo ngi toog ak ki nga xamante ne mooy Avenir, nekk xale di def ay preuve am ci làmb. Moom lañ fekk fii nga xamante ni mooy ci combat yi nga xamante ni moom la bébé Caatu Mbëbës war a bëri ak ki nga xamante ni mooy Ngel John. Ñoo ngi lay nuyu Avenir, sa teewaay.
Salaamaaleykum, maa ngi bëggee ñëpp, di siyaar ñëpp, di la bëggee yow Doumbouya, di bëggee Pape Valdo, di bëggee bébé Zabo. Waaw, di ñaanal bébé Garga Yàlla may ko ndam quoi, parce que moo su teewaay si bis bi moo ko waral benn instant. Waaw, di siyaar Sénégal yëpp nag, di bëggee ñëpp.
Mais lan nga ñu mën a wax ci mbër mi di Caatu Mbëbës?
Caatu Mbëbës, waaw, li ñu mën a wax si moom bëri na quoi, parce que suñu gaan la, suñu doomu ndey la. Ñun ku ci xewle rek da nga koy gis mu teew, day jël lu bëri, waaw, dañuy dimbali ci lu bëri daal. Kon bu xewlee ñun dañoo war a teew. Lu ñu mën a wax si moom nag bëri na, parce que champion la, ndaanaan la, noonu la demee.
Mais tey jii nii mën nañ xaar xeex bu metti ci combat bi.
Waaw, combat bi waaw, bëre dóor la ñu wax, ngay préparé lépp, mën na am xeex, mën na jeexee si bëre, mais daal lu mënti am Yàlla na ko Yàlla may dem daal.
Mais xam ngeen mbër bi ngeen di bëre?
Mbër bi moom su ma waxee dëgg moom xaw ma ko quoi. Ngel John numéro 1 yaakaar naa laa xam bu mag bi, mais kii moom mosuma seen ay combat woo oui.
Avenir fa la toll ci préparation yi, wax guñ la combat.
Avenir mooy loolu, ci ginnaaw gars yi rek di entraîner. Entraîner moo ko war, mu ngi entraîner, mu ngi contact, def lu di xaar. Waaw, am na lu ñuy wax nag mais dara leer gu ci quoi. Waaw.
Mais mën nañ xaar janvier bi combat ki nga xamante ne mooy Avenir incha Allah.
Waaw, janvier wala février rek. Waaw, février laa yaakaar quoi. Waaw, di ñaan Yàlla mu sotti ak jàmm, Yàlla mel ni ci ndam.
Aca mu ngi noonu, ñoo ngi lay kontaanee. Ñu toogaat tamit ki nga xamante ne mooy Bébé Zabou. Bébé Zabou, ñoo ngi lay nuyu.
Bismillah, auzu billahi ina waani Doumbouya, ñoo ngi lay fay. Waaw, di nuyu suñu caméraman bi, nuyu Valdo ñëpp. Waaw, di nuyu sama boy bi Ousseynou, ñoom Adou, ñoom Laay, waaw, grand père waaw.
Mais yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Mais sa teewaay.
Sama teewaay, waaw, lépp Garga moo ko waral rek. Garga dafa baax, barki Serigne Saliou Mbacké. Garga bu baax la, bu ko Yàlla suñu borom fayee xolom, billaay wallaay du sonn. Barki Sëñ Baam, di ko ñaanal nag, Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal tawfeex, defal ko ndam lu ko jig te mu muurloo ko waaw.
Mais lan nga ñu mën a wax ci mbër mi di Caatu Mbëbës?
Waaw, Caatu Mbëbës moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah, parce que moom fu mu nekk nii nii boo ko gisee sax ndeysaan du siggi, du la xool. Waaw, ndax kersa bi. Waaw, lu naan instant lu naan moom koñ moom boo si nekkee moom wax dëgg Yàlla da ngay doon complexe, mais boo demee fee bandi géew ngay doon.
Mais dañoo gis tamit sa combat ak ki nga xamante ne mooy Wassintor, bu nga ko bëree ba tey gisaatuñ la, lan la ci loo nekk?
Waaw, nekk si waajal rek, waaw, nekk si entraînement yi métti. Waaw, di ànd ak ñoom Avenir, waaw, terroriste saf sap, ay ñoom trompeur jol waala gaa yëpp.
Wax ñu la combat, promoteur seet siwu la.
Waaw, instant yii nii wax dëgg Yàlla ñoo ngi si kawam nag, ñoo ngi may lijjantil nag, waaw, si pet nii, waaw, moo tax waxaguma kenn dara, waaw.
Ok, mais ban jàngat nga am ci li nga xamante ne mooy violation bu am ci làmb ji nii?
Waaw, gars yi tamit war nañ bàyyi yooyu nag, violation boobu loolu rafetul daal. Waaw, lépp nag supporters yi ñoo koy def. Dèjà instant yi seen xol bu bon moo leen di jàpp rek bañ def yooyu, mais nag barki Yàlla du seen kii daal, du seen coobare. Waaw.